Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriotes yi. Tey dama bëgg ñu ñëwaat ci Macky Sall ak Amadou Ba, comment ils sont des criminels ba pare nekk ñu yées ñoo xamante ni gis naa ñu bëri di jéem a commencé rafetal ci Amadou Ba bu APR. Ni naa leen du dox, ça marche pas. Ni woon naa leen campagne bi commencé na. Li am na benn waay, damay fàtte lu mu tudd, Bamba xaw ma lan, bi mu ne Sonko politique haute tension lay def. Léegi ay révélation haute tension laa jëm ak yéen, nekkatuma sax ci neng nengal. Prochaine vidéo bii ñëw ci xale bu jigéen boobu nekk fii Dubaï doon saaga président Ousmane Sonko ak patriote ba pare, mu jóge fa jël saaga ma saaga yu metti. Ku nekk interpellé ma, ma ni tekk noppi, mosuma wax, mosul leen dégg ma wax. Di woon naa leen maa ngi ci benn dossier juste, su ma paree rek maa ngi ñëw, maa ngi soog a pare, te bu ma waxee rek dama ci am autorisation. Kooku naa ñëw benn vidéo spéciale. Xamul lu xew, waaye ku mu tëdd këram noonu. On avance. Am na ay activistes yuy def ay vidéo yu bëri. Sénégalais yi, dama bëgg ñu xalaatandoo. Waxuma man mënuma defloo kenn dara, mënuma sant kenn dara, aw ma sa màqaama bi, mais dañuy waxtaan man ak yéen, ngeen dem ak seen xelu bopp, yéen patriotes yi bëgg dëkk bi. Activiste bu ngeen fi gis mu wax fi benn mot di dingat kenn ku bokk Pastef, daggal leen ko ndey, désabonné ci moom, dégagé ko ca xaj. Président Ousmane Sonko yàgg na ko wax ci benn vidéo, nee na bàyyi leen détails yu ndaw yi ngeen di wax, ñu booloo nekk benn. Benn adversaire la am, mooy Macky Sall ak Amadou Ba. Guddiñ toll bu pa bu APR, Sonko mooy Diomaye Faye, Sonko mooy Birame Souleye Diop, Sonko mooy Abbas Fall, Sonko mooy El Malick, Sonko mooy Ousseynou Ly, mooy Ngagne Demba, mooy ñooñu boobu ba léegi ñu ne ci parti bi ak toutes les situations yu président Ousmane Sonko dënk dund, ñi ngi taxaw seen place ba léegi, seen position mësuñu bouger. Sonko nekk ci diggante. Li tax Sonko nekkul candidat, parce que un crétin connard conseil constitutionnel, des vrais bâtards la ñu yor, attewuñu dëgg. Mais sinon Sonko day nekk candidat. Comme Yàlla def na li muy def, nii la ko Yàlla doxalee. Def na li nga war a yëpp def, yëpp def nga ko. Yàlla ni noonu nii laa koy doxalee. Yàlla toujours ñaari choix lay def: dalay xañ li am ku mu punir, wala mu punir la am ku mu xañ. Pour yéen dafa punir Sonko? Non, dafa xañ Sonko, mais ñi àtt li dul dëgg, seen punition ngi ñëw ci kanam. Donc ñun ñu nekk Pastef, bu leen nangooti benn activiste, muy commençant par man ak képp kuy def vidéo naan wii Bassirou Diomaye, Samba Demba, ku ko wax daggal leen ko day pousse ko fële ca xaj. Xamal ne c'est notre ennemi. Guddiñ toll, objectif mooy comment président Ousmane Sonko ak tous les détenus politiques génn ci kaso bi. C'est ça notre objectif. Nekkul ay naa kii bëggoon na kii nekk candidat. Je vous ai dit, Akhenaton, c'est le plus crétin, le plus vendu, seytaan la. Kooku baaxul, jagul, santul Yàlla, dil rek lay def ak duul. Bokkul Pastef, amul carte Pastef, na maandu ci sunu Pastef. Buy fen, buy propagande ak ñeneen naka def, mais ñun on va rester serein sunu position. Ak keneen ku nekk activiste, yor sa téléphone ak sa vidéo di wax, waxal la neex, wane ni carrément feneen nga far, mais ñun bu ñu kenn yëngal. Sonko fi mu nekk ne lan moo ko fay génnee, lan tal te li ko fay génnee du ay falal Amadou Ba ak Samba ak Demba. Non, non, Pastef dafa am candidat am bu jóge ci parti bi Pastef. Pastef fa ñu ñor ñun. Le mot Pastef, PASTEF, moo ñu ñor. Ku Sonko mën tëdd teg, bu dul Sonko keneen ku fa taxaw, on va continuer à défendre Pastef. Xam ne Sonko ku mënta nekk président jóge Pastef, c'est Sonko qui dirigera le pays. Moo tax may naan toujours Sonko sera notre président 2024. Pour mu nekk ko nag, nanu concentré wu suñu candidat. Ñu bëree ngi ñëw di adhérer, di ñëw. Loolu la ñu soxla, pas ces faux activistes yi nekk ci internet bi di jéem a diaboliser gars yi. Ñun ñooy waxtaan, il faut qu'on se serre les doigts. Ñu ne ci kaso bi dafa metti ci ñoom, taluñu ay nekk fi naan wii diw dafa baax, diw baaxul. Pastef am na candidat, te ñi ne ci kaso bi yëpp waa Pastef la. Ça veut dire ki nekk Pastef la ñu yaakaar mu génne leen, du keneen. Notre destin suñu loxo la ne ak Sénégalais yi nga xamante ne am nañu yërmande, bëgg Sénégal changé. Nanu ñëw, on les appelle tous, ñu ñëw.
Am na benn live bu ma déggoon, benn activiste bu xarañ sax bu ko doon def, am ku dugg ni soldat la ba expliquer affaire or yi ni mu demee. Der شوف هذا بابا برا مال طبيب. عليكم السلام. لاباس الحمد لله. عافاك خويا زين الحمد لله. السلام عليكم. شوف يا أخي برا مال طبيب.
الغرفة اللي تحت؟
يا maa ngi jégalu de gars yi. Mi ngi doon wax ci benn bateau. Bateau bi mu doon wax, mi ngi naan Macky Sall arme yi mu nekkoon palais la doon la bëggoon rawle. Weddiwuma li mu wax de, moom avem la wax quoi, dafa wax avem, mais ñun ñooy waxtaan rek suñu biir. Dafa jël arme yi nekkoon palais la doon rawale, jaarale ko ci gaal, ci bateau. Bateau boobu la ñu interpellé woon ba ko gars yi interpellé si la ñu sauvé sept ñi, yeneen cinq yi dañ leen a rey, xaw ma lan ak lan ak lan. Mais man sama xalaat bu gàtt, arme yoo xamante ni Russie la jóge ñëw port, te ba mu jaaree port ci ay camion lan ko dugal pour yóbbu ko palais. Mais pour man bu ñu koy jëlee palais di ko yóbbu Mermoz, te ñoom moom armée, moom gendarmerie, moom yëpp, pour man de camion la ñuy woowaat dugal ko ci yóbbu ko Mermoz. Du ñu jël ay bateau di ko jaaral ci géej pour yóbbu ko Mermoz, palais ba géej. Bateau drogue ci boppam la ñu interpellé. Amadou Ba bi ngeen bëgg a xalamal bu APR mooy chef du gouvernement. Gouvernement bi dama bëgg ñu wax, Maliens yi def nañu seen enquête ba am ñu ñu arrêté, Marocains yi enquête nañu, arrêté nañu. Te Afrique de l'Ouest, pays bi ñu njëkk a cité, c'est le Sénégal lay jaar. Mais lan moo tax ñoom du luy ndeyu ñoom du ñu toog wax sénégalais yi bateau yi fiy jaar fii Sénégal, drogue bi di jàll ak yi fiy des, diw ak diw ak diw la? Mos ngeen dégg ñu def enquête? Maroc def na enquête, Mali am na ñu mu arrêté, Maroc a ngi arrêté. Lan moo tax Sénégal bi ñu cité le premier pays Afrique de l'Ouest, transitu drogue bi fii lay jaar, lan moo tax niwuñu ñii ak ñii accepté loolu, ci ñii ak ñii la jaar, ñii ak ñii ci tax waxuñu leen ko? Enquête bi naa ko suivre Maroc, man naa suivre enquête bi ba ñu dévoiler Sénégal ñan ak ñan la ñuy dilal Sénégal, ma teg ko sur la table. Amadou Ba gën a yées, c'est le chef du gouvernement, il est au courant de tout. Ngeen nekk fi naan non, il est calme, il est xaw ma lan. Macky Sall moom mooy seen chef, mooy seen maam, ñoom lay jiital taxaw ni nii ak ay généraux ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Après ñu ñëw sunu ñiy def ay vidéo yooyu, au lieu ñu wax ci yooyu, lijjanti yooyu. Amadou Ba gën a yées ñëpp, ñu rey sunu cinq gardes maritimes ba léegi tooguñu. Te yeneen dëkk yëpp, man li ma neex ci Maroc, chaque jour dañ lay wax fi enquête bi toll ci ñun jàppoon ci drogue beeg yooyu, diw diw ci bokk, di dévaler, di ko tegal population bi, population bi di xam. Sénégal dara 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 du ñu wax population bi dara ci yooyu. Toog nag sooxee ñu ne ay raison d'état. Kon ñun ñoo gën a fort Maroc état. Mais dis donc, des vrais bandes, vrais connards ñooñu dirigé. Bu ngeen fi jëlewul jaaykatu drogue yi, ana xibaar gel boobu tuddoon xibaar ci Covid bi, waa kër Youssou Ndour, doomu Youssou Ndour bu jigéen bi, jëkkër ji kii Amar ak groupam toog di drogué wu ba gel bi dee. Ana kooku? Génn nañu kaso. Xam nga ñooñu nekkatuñ ci kaso bi, génn nañu ba yàgg. Maanaam daal kon sénégalais yi bind benn page Facebook, ñooñu ñooy dee ci kaso bi quoi. Ay Cheikh Omar Diagne, ay Abdou Karim Gueye Xrum Xaak, ñooñu ñoo war a dee ci kaso bi quoi. Mais ñiy drogué ba nit dee, ñooñu amul problème. Nekkal drogueur yooyu da ngay mucc Sénégal, nekkal bandi, nekkal reykat nit, da ngay mucc Sénégal. Léegi soo bindee ni d'accord ma ci li ngeen wax, Sonko ni Mame Mbaye Niang deful lii, dafa détourné xaalis, te réellement dafa détourné, nekk ministre, constitution bi ni on a le droit de critiquer le travail du gouvernement bu jaarul yoon. Ñu ni noonu Sonko li tax nga koy wax doo candidat. Plus grande honte du monde. Loolu nit mënu ko sax dégg, ça sonne même pas dans l'oreille. Ba pare yoon bi nga ko jaaral sax jaarul yoon. Affaire arme yooyu, loolu laa leen ci bëggoon wax. Gëmuma ni man bateau arme moo doon dem moo tax ñu jàpp ñooñu. Non, non, drogue fa doon jaar. Bu doon arme ci seeni camions yi lañ koy dugalaat yóbbu ko diggante Palais ak Mermoz. Jarul ñuy jël ay bateau di wiiri pour lan? Ñoom moom armée moom lépp dugal ko ci jaar. Kan moo leen di arrêté? Ñoom moom seen gendarmerie dem ba Mermoz wàccee ko fa bu leen neexee, ndax ñoo far général Moussa Fall ak ñoo far. Donc man je crois pas à cette histoire là. C'est pas des armes, c'est de la drogue pure. Ñoom la. Sénégal nag, lan moo tax drogue bi di fi transiter? Lanu bëgg ngeen leeral ko sénégalais yi. Pays Afrique de l'Ouest, journaux français naa leen wax ban journal, journal marocain yi Bind nañ ko seen éditorial, l'Afrique de l'Ouest, Sénégal premier pays bi fi drogue bi doon jaar. Léegi li ko fay jaaral la ñu bëgg a xam. Des trafiquants de drogue gérer suñu dëkk et vous êtes là pour nous emmerder naan noo xaw ma lan ak lan. Am ngeen lu leen doy, ñun ak yéen lépp dina leer, incha Allah. Wasalaam gars yi.